Mbiram Pape Cheikh Diallo laay njëkkee, ni nga xam ne nag moo di ak Ndiaga Seck. Nañ njëkkee ci Ndiaga Seck, parce que Ndiaga Seck moo gën a ëmb li nga xam ne moo di coow li diggante moom ak Ousmane Sonko, xaritoo bi ñu xaritoo moo ba ñenn ñi sax di ko beddi. Tey Ndiaga Seck, xool nañ téléphone portable am, ñu ne xoolaat nañ li nga xam ne nag moo di iCloud am ba mu njëkkoon a yor, parce que ñaar la yor, parce que bu ñu nee ancien rek am na bu bees. Donc là génne nañ ay messages yu yàgg a yàgg yoo xamante ne da ko doon wax ak nit, te nee nañ kooku nag personnage public la, koo xamante ne ñëpp xam nañ ko, ku ñëpp ràññee la, bu ñu sukkandikoo ci waa Sene News. Ba tey ñu ne tamit gis nañ genre ay transaction koppar gu dugg génn fenn dugg fenn. Tey bu ñu taxawee ci Ndiaga Seck, lan nga njortu ne tey kookee nga xam ne tudd nañ ko ca, lan la war a seq ak moom, ak diggante ñoom ak waa Pastef ni ñu koy dawee actuellement, ak ñenn ñi teel a génn naan kooku moom suñu yoon nekku ci, est-ce que amul lu ñuy daw foofu?
Li may wax ci diggante Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko, li ma siy wax, Azoura Fall mooy leçon bi.
Ci nan?
Azoura Fall, bi ñu ko jàppee kaso, kan moo déplacé woon dem seeti ko?
Ousmane Sonko.
Azoura Fall, bi mu xamanteeg Sonko matul 10 ans.
Tigi.
Ndiaga Seck dañu ko jàpp, mu ngi prison. Ousmane Sonko, fan ngeen déggee ne dem na seeti ko? Dégg ngeen ko fenn?
Ah, dégg ko ko fenn.
Mais lu tax demul seeti ko? Ça, c'est une question. Mais xam nga enquêteurs yi, xam nga, il faut faire très très attention. Journalistes yi, enquêteurs yi, les hommes de tenue ñoo leen dàq a communiquer. Xoolal fi mu toll nii, ñu ngi communiquer ak peuple bi ci façon bi ñuy defee, ñu ngi communiquer ak peuple bi, di leen wax waa ji ko def, ba ñoom keroog ñuy egg ci waa ji par étape, te egg ci moom ba ñu xëcc ne ko am say preuve moo ngi nii tege. Ku ne bu ñu waxee benn wax bu jëm ci Ndiaga Seck rek, sa xel day dem ci xaritam 30 38 ans bi. Lenn rek ngay xaar, ndax est-ce que loolu dëgg, loolu du dëgg, lan mooy dutu nit ñi, loolu la ñuy xalaat. Tey nag, à plus forte raison, ki nga xam ne tey nekk borom bopp, nekk borom xam-xam, di war a saytu dossier boobu, mais dina ne nit am na xarit bu ñu rey, am koo xam ne xaritam la moo rey ki ñi rey. Léegi xaritu ki nga xam ne moom moo rey day dem prison demander audience pour gis ko, dem seeti ko. Du xarit noonu la toll. Xarit de mooy loo xamante ni nii bañalootoo ko nit pour ànd ak moom. Soit ñaar mooy am. Ndiaga Seck gis na ne xaritu Ousmane Sonko la, wax na ko Sénégal, jàpp nañ ko, Ousmane Sonko demul seeti ko.
Est-ce que xarit am na fa?
Moom moo ko wax publiquement ñaata yoon, ñetti yoon, juróom-ñaari yoon, ba tudd jabaram moo looy woon fi ñu doon fanaan. Booy loolu duñu lu ñuy laaj. Ousmane Sonko mosul taxaw ne xamul Ndiaga Seck.
Mosu koo def.
Mosu ko def. Mais Ndiaga Seck da ko indexé devant tout le Sénégal ne ànd na ak moom lu tolloog 38 ans, ba pare loué woon fu ñu dëkkoon, ba jabaram bu njëkk ñoo dëkkoon, wax lépp. Léegi tey sa xarit boobu ñu jàpp ko te 38 ans ngeen war a ànd, demoo seeti ko, mentalité suspecte la ñuy jël. Bu fekkee ne nag Sonko gis na ne moom waajooju xarit na ak moom 38 ans, waajooju li mu def baaxul wala liñ koy jiiñ du dëgg, moo tax mu réservé wu toog jàpp ñàmburam, il a le plein droit. Mais bu fekkee ne nag demul seeti ko te xaritam la, te vraiment xaritam la, ah, dinañ ne waa lu tax seetiwu ko? Ça, c'est une question. Boo yaatalee nag, di nga ne kan la désigné mu dem seeti ko? Gis nga ko fenn?
Bàyyi yëgaguma ko de.
Pastef tey bu ñu doon wax deuxième homme Pastef, kan la? El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye fan la dëkk? Jolof. Fan yi passé déggoo ñu ne am na ay xéewlu yu ñu mayee foofu jóge ci moom, déggoo ko? Mais déggoo benn ñu ne El Malick Ndiaye dem na seeti Ndiaga Seck. Lan la waa Pastef joteeg Ndiaga Seck ak lan la ñuy dawee Ndiaga Seck? C'est ça la question. Gis nga, les enquêteurs là, ils sont très forts, ils sont très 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 forts. Damay wax toujours ne leen même politique bi ñuy def, ki jàng politique de sécurité moo la dàq politique, parce que dina lire paramètres yépp balaa moo avancé. Kooku yow ban politique nga mën a mëne ci kawam? Léegi boo ñëwee tey, dañ daan wax dossier Pape Cheikh Diallo, loolu lañ daan wax.
Pourquoi dossier bi tudd dossier Pape Cheikh Diallo?
Personnage public bi mu doon.
Déedéet.
Voilà.
Parce que Pape Cheikh Diallo moo nekk ki gën a siiw ci ñoom bi ñu jàpp. Est-ce que am nañ différence? Ay góor lañ yu ñuy tudd ci tur yooyu. Mais Pape Cheikh Diallo, c'est parce que am na ñoo xam ne dañ ko tudd foo xam ne moom ak ay amis proches am, mooy li nekk ci téléphone yi ñuy wax ne mooy preuve. Léegi loolu nag boo tourné, ñu ñëw gisaat beneen forme boo xam ne Ndiaga Seck la. Te yow da nga naan gis ñu ne la Pape Cheikh Diallo moom ci biir ay vidéo yaa ngi koy dégg muy wax ne ñu laaj ko loo xamee noo xamee Sonko, mu ne leen j'ai des amis proches de Sonko. Xel nag pour xalaat la. Tey Sénégal yépp boo toogoon tey jii ne Ousmane Sonko convoqué nañ ko, ñépp dañuy xalaat ne Ousmane Sonko ci affaire Ndiaga Seck lañ ko convoqué. Ousmane Sonko mën nañ ko convoqué ci dara. Xanaa xamoo mun nañ ko convoqué ci affaire u état bi mu géré woon, ñu ne ko léegi lii fan la dem, léegi lii fan la dem, ñu daaneel ko ci loolu u di ubbil ko yeneen motif. État mën na loolu. Amul ñu ko fi def. Moom bi fi nekkee premier ministre, amul ñu ko fi def. Bi ñuy jàpp ay nit fii, ñooñu dañ leen dugal ba pare door leen coller ay yeneen motif ak yeneen motif. Dama ni loi ki mu war a àtte na ko àtte. Dossier bii am na nag loo xam ne état amu ci droit. Loolu ñëpp xam nañ ko, parce que constitution bi, bi ko Ousmane Sonko waree laal, ñëpp dañ jóg taxaw ne ko mënoo ko laal. Parce que constitution bi dafa am ay yeneen valeur yu muy couvrir Sénégal ak yeneen dëkk. Moo tax ñu bokk ONU, comme ni ma ko waxee, CEDEAO, Union africaine, moo tax ñu bokk ko. Léegi nag tey noonu la tollee tamit, ñooñu mën nañ nekk ay góor jigéen, ñu nekk ko, mais état mënu leen topp parce que góor jigéen lañ kese. Déedéet, amul benn loi bu leen ko sant. Amul benn loi bu sant nga topp nit parce que góor jigéen la. Amul benn loi bu ko santaane. Dëgg rek moo neex Yàlla. Mais li tax nga ne yow góor jigéen bi yaa ngi ko war a mën a topp mooy nga fekk ko muy def affaire de contre nature. Loolu ci nga koy mën a jàpp, te loolu loi bi loolu la santaane pour nga def ko, nga jàpp ko. Foofu mën nga ko jàpp. Mais bu fekkee ne góor jigéen la, nit moo la ne diw góor jigéen la, amul preuve, kooku waroo ko jàpp, da nga koy war a libérer. Léegi kon boo liiree, am na trois formes yoo xamante tey mën nga ko liir ci ñi ñu jàpp ne dañ leen wooye ay turu góor jigéen. Trois formes yi mooy bi njëkk mooy am na ku ñu jàpp muy góor jigéen, mu ne daa yor feebar, diw moo ko ko wàll. Li ñu njëkk a gis mooy transmission de maladie volontairement, jàngoro boo wàccee, boo wàllee ci tayeef, mu nekk benn. Ñaareel bi mooy kii nga xam ne moom góor jigéen la, xëy na yaakaar na am na koo xam ne moo ko jaay wala moo ko boole. Moom tamit xëy na xaritam seet si na ko, wax ko, mu ne ko jaayal diw, mu jaay diw. Day am sax ci forme banditisme ak lépp. Ñu tudd kooku, kooku ñëw. Kooku bu ñëwee am na question yi ñu koy laaj. Am na foo xam ne bu fa defee faay, moo xam day tiit, moo xam tiitul, mais loi li muy soxla mooy xëcc la, teg la, ne la kaay toog, ñu continuer suñu enquête. Loolu mooy mën nañ ko arrêté comme ni ñu arrêté kee. Léegi ñi nga xam ne nag tey ji mën nañ leen citer ne trois personnes lañ yoo xam ne ci trois formes, mooy trois infractions yi yoo xam ne ne nañ jàpp nañ leen. Benn bi, présomption d'innocence, ci suspect lañ ko teg, mooy ki ñu jàpp ne góor jigéen la, gisuñu acte ci moom. Ki ñu jàpp ne góor jigéen la, wàllaate feebar volontairement, ñu xool ne li mu wax am na parce que am na lu ko appuyer par preuve. Beneen bi mujj nag mooy organisation de malfaiteurs. Je me dis que ni bu ñu demee ba tey état mu toog am loo xam ne def na ko, mais les droits de l'homme nañ koy interpeller ne ko: mais attends, ñii nga jàpp ni enquête bi, dossier yépp xam nañ ci dara, parce que renseignements généraux couvrir rek Sénégal, renseignements généraux ci àdduna bi lay dox. Ñu ne ko: ah waaw, ñii nga jël jàpp leen, xoolal li nga leen jàppee, jàppoo leen, gis leen ñuy def loolu. Mais nag kenn ki leen tudd mën na ko séq ak moom ci foo xamante ni amoo preuve am, kon bàyyi leen ñu dem, seen droit le plus absolu la, mën naa am. Mais tey boo déggee ñu ne Dicko, c'est quelqu'un à protéger. Man pour man, procureur Dicko ku jar a protéger la, parce que li mu waatee serment bi nga xam ne moo tax mu nekk un juge, un procureur, il mérite ça, il le mérite, il mérite une sécurité, sa famille, Sa maison et tous ses déplacements, il mérite une sécurité. Nañ ko détacher benn deux ou trois personnes yoo xam ne GIGN wala BIP ñuy ànd ak moom di ko yóbbu fu muy dem, encadrer famille, parce que dossier bi mu engagé, ñooñu am nañ alal, mën nañ ko corrompre. Dossier bi mu engagé, moom am na benn conviction bu mu am ultime ci formation bi ñu ko formé. Am na conviction ne moom par exemple jullit la, am na loo xam ne jugement parfait bi la ciy teg. Man loolu laa gis. Beneen bi ci topp mooy su fekkee ne tey Sénégal, droit de l'homme dafa attaqué kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si forme boo xam ne dañu ne ñii da ngeen leen jàpp te amu leen preuve, bàyyi leen leen ñu dem, ñu bàyyi leen ñu dem. Mais ci ñi ñuy bàyyi ñuy dem, bu procureur di ko gisee ne ñii am na ci ñu ñuy bàyyi ñu mu yor preuve, bu defee interappel, ñooñu duñ leen bàyyi. Parce que nag signature Sénégal am na fu mu yegg, waratul jalgati yoon. 2021 li fi am ak léegi, am na loo xamante ni tey jii doonatul leçon ci benn chef d'État. Moom tamit aussi, pour mu respecter les conventions internationales, loolu mooy liggéeyam. Mu ne gars yi xool leen enquête yi, ñi nga xam ne amuñu preuve si ñoom, ñu bàyyi leen ñu dem, parce que enquête bi am na diir bu mu dem, dem na instruction, xool nañ ko, am na loo xam ne ni jaarul yoon, bàyyi leen ñu dem, ñu bàyyi leen ñu dem. Mais ñeneen ñu organisé woon ay malfaiteurs, ñu àtte leen comme ku def crime ak leneen loo xam ne laaj na sanction.
Mouhamadou, man rejet bi nga xam ne dama ko nemmeeku ci waa Pastef, ñu rejeté carrément ki nga xam ne moo di doon xëccu ne Pastef la bokk, naan man Pastef sama mouvement, ñun ñëpp dañuy ànd jàppale li nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Tey nag dañoo sentir, man dama sentir benn rejet carrément, même dans les réseaux sociaux kenn jàppaleetu ko. Est-ce que noonu la ñu war a doxalee ki nga xam ne moo di seeni militant?
Man dama jàpp ne Pastef ñoom, prière bu ñuy def, Ousmane Sonko mooy jiitu. Fu Ousmane Sonko jaar ñu jaar, fu mu jaar duñ fa jaar. Benn julli lañ am, benn sëriñ lañ am, benn président lañ am, benn xalaat la ñu am. Ousmane Sonko moo ko yenu, fu mu xool fa la ñuy xool, fu mu gestu fa la ñuy gestu. Man loolu laa jàpp. Kon donc man su ma gisee Sonko demul seeti Ndiaga Seck, bu ko El Malick demul seeti, Birame Souleye seeti wu ko, keneen seetu, keneen seetu, dama naan seen kilifa la ñuy déglu. Moom ah moo nekkoon xaritam vrai. Ñoom du ñu ay xaritam vrai, je pense. Am nañ droit sax bañ ko dem seeti, mais si affaire du sympathisant, partisan ak militant, ah war nañ ko mën a seeti. Buñ ko ñemul, nañ ko jox Azoura Fall, da koy seeti. Azoura, bu ko gars yi joxee paas, jox oto mu seeti Ndiaga Seck. Lu leer laa la wax, amul amul non. Azoura faalewul loolu, day dem seeti ko. Bu génnee ñoo wax leen ci li mu nekk, ndax ñu xam ci lu nekk Ndiaga Seck nekk. Ñoom kenn du ci wax ci plateau tudd ko. Kenn du ko ci wax tudd ko. Azoura moom, je m'en fous la ni jaay, man soldat laa, faalewu ma loolu. Damay dem seeti ko, dem seeti ko, ñëw wax leen ay nouvelle am. Foog naa loolu aussi tamit mënoon nañ jël benn partisan bu am sañ-sañ bu mel ni Azoura Fall, mu dox loolu, dem ñëwaat wax leen ne ah, Ndiaga ci condition la nekk. Mais bu fekkee ne tamit aussi Ndiaga Seck da doon woowee boppam militant, mos a contribuer ci lenn, mos a bokk ci lenn, ah man gëw ma ne tamit aussi gars yi dinañ ko seeti. Waaw, mais bi affaire yi commencé neex neex beeg nomination yi jël na gars yi, lu ngeen di ragal bu mu leen gën a gore, bu leen Ousmane Sonko gën a gore. Sunu xarit yi, sunu xarit yi, sunu xarit yi. Loolu benn kër lay waxal, ay nitam lay waxal. Ah, suñu xarit yi, bu leen kenn gën a gore. Seen xarit yi, dem leen ngeen seeti ko. Ah oui, dëgg, mais dëgg la.
Mais personnage bi ñu naan personnage public la, ku ñëpp ràññee, kan la war a doon?
Xam nga Xam nga man, sama nekkee armée, bu ma waxee benn wax nii, wóor na Yàlla, xamal ne wax boobu may wax mu ngi ñëw.
sa xalaat. Mbaa du waxu magum waxoon waxoon.
Déggoo lu ma la wax? Fii Sénégal wax naa fi lu bëri, kenn waxuma. Damay tëdd, Yàlla wan ma mu wax.
Tigi.
Waxuma waxu caaxaan de. Ousmane Sonko, li ñuy wax ci affaire transfert d'argent yooyu, bu ci bokkee, jàpp nañ ko. Parce que transfert d'argent bi, li tax ñu tudd ko, am na indication. Non, attends booy, ñun sens bi ñuy xalaatee. Sens yoon, non, sens Sensu soldat la.
Sensu soldat la.
Ñun da ngay wax fii rek, ñu la fee la war a demee, non, nii la war a demee. Waaw, c'est ça. Bu ñu ñëwee ñu ne ah, xool nañ ne ci relevé yi ñu génne ci ay cloud bi, virement somme d'argent yi, gis nañ ci Ousmane Sonko. Mais bu fekkoon ne virement yi colossalul, virement yi amul yenn niveau yi, ak virement yi amul origine, amul aussi relaté yoo xamante ne am na yu ay yu mu def ci enquête yu ñoo def ci Ndiaga Seck, lu mu war a am wala mu ne lu mu war a am loo xam ne wala lu muy dénkante ak Ousmane Sonko, ñu enquête ci loolu, jaare ko ci virement yi. Ah, Dañ koy arrêté ne ko kaay. Xaw ma nag dossier góor jigéen bi moo ci toppal du ci topp. Mais loolu moom mën nañ ne ko kaay, xaalis bi nga doon viré Ndiaga Seck, fan mooy origine am à telle somme? Te boo xoolee booy ñu ngi nekk ci internet bi di wax ay Ousmane Sonko am na kër Dubaï. Ay pieds dans l'eau. Ah, mais booy ñu ngi koy wax, booy ñu ngi koy wax ci internet bi. Mu ngi traîner, gaa yi ngi koy dégg, mais loolu amaguñ ci preuve, kenn amagu ci preuve. Man gi ah boog man amaguma ci preuve.
Kenn amagu ci.
Mais ci booy yi ñoom li ñuy wax ay am na kër Dubaï, nangam nangam. Man Sonko waajal na fi jël avion pour dem. Avant muy jël avion pour dem. Guddi gi Yàlla won ma ko moom nijaayam, ma génn wax leen ko ak benn jaan bu ñuul kuk, ma wax leen ko, mu xëy jël avion dem.
Tigi.
Ñu ngi fii, man mu ngi ci vidéo, mu ngi ci TikTok yi.
Ah, yow saltige ko.
Non, déedéet, surtout Mbégane Ndour laa.
Surtout Mbégane Ndour. Dañuy taxaw ba léegi ci mbiram borom ñaari tur yi. Ba tey jii di ñu gis ne am na ñu ñu relâché,